Sweet Beauté ba mu solee rouge, ba mu solee vert, mais c'est quoi Sweet Beauté?
Imam, foofu lay përëx përëx ndollu sax daal di ñëw ci dossier Farba Ngom mi nga xam ni actuellement aussi bokk na ci luy secouer toile bi. Farba Ngom, ginnaaw bi ñu dindee mbalaanu kiraayam foofu ci Assemblée nationale, daal nañu koy convoqué foofu ca pôle judiciaire ba ñu entendre ko. Gis nga sax actualité bi, coow la fa amoon ba ñu sànnante lacrymogène.
Gis nga, nga baal ma, balaa ngay wax Farba Ngom.
Waaw.
Kooku nga tudd noonu, man bi may wax ñawkat boobu.
Far Abdou Nguer.
Kooku kuy fen moo la dàq fen. Waaw.
Moom lañ nommé meilleur chroniqueur de l'année de.
Mani man dama nekk États-Unis, dafa def lu ma touché. Loo xamante ni Yàllaa ngi ci loosam te ba muy sàngoo suuf.
Comme lan? Dafa am lu mu la wax.
Déglu ma ñëw. Ba muy sàngoo suuf, dérangé wu ma de, parce que tuuma moom fii la dëkk. Dafa toog ci plateau, fen fen wu tooy xepp, ne woy damaa détourné xawma xaalisu jumaa, xawma ñaata som, ba Barthélemy fayal ma ko sama jumaa. Man ma koy wax ne ko jumaa ja mën naa ni lu tolloog juróomi trésorier, ñeenti trésorier bu ñu fa falee, man mi bokk naa ci ñi leen fal. Su bëggee wala journaliste bu bëgg, na jël appareil mu ñëw ba ca jumaa ji. Te may wax mu osé ñàkki teggin, réew ak yabaate, naan na Khalifa Ndiaye ñëw fii jël kaamil waat, wala mu dem ci jumaa ja waat.
Li gën a gaaw kañ mooy dem xool gestion ba.
Déglu ma rek. Y a quatre trésoriers, fii laa koy waxee ci seen plateau, y a quatre trésoriers. Dama ci trésorier bu la neex nga ne ko ndax Barthélemy mos na fi yëkkati 5000 francs jëme ko ci Khalifa Ndiaye. Nan nga mën a toogee yow ci plateau? Après laa woo directeur am boobu muy Cheikh Ndiaye, Cheikh boobu nekk TFM. Moom télé boobu muy waxee. Wax naa ko ne ko sa télé bi da nga ko war a recadrer, xam li ñu ciy wax lan la.
Kon ay tuuma daal.
Bañuma kuy def sa chronique.
Est-ce que loolu tamit di yoon réew mi tolluwul foo xamante ni bu la nit waxee lu mu la war tax nga yóbbu ko ci yoon, parce que tamit yoon
Non, xam nga man doyadal sama bopp. Doyadal sama bopp. Te gis nga, dem naa ba laaj ci benn juriste pour wax ko ne ko mbiru kii dama koy lijjanti. Xam nga lu ma wax? Dama ko yónnee vidéo bi mu seetaan ko. Ne ma kii dafa am ñu nekk ci gannaawam.
Ah oui.
Waaw, loolu la ma wax. Ki ma ko yónnee. Sama avocat daf ni ma kii dafa am ñu nekk ci gannaawam, c'est que ni muy waxee affirmé wul, accusé wu la ne da ngaa jël. Moom dafa poser une question. Mais man damaa xam kuy Abdou Mbow. Xaw ma Abdou Mbow la, xaw ma nu ñu ko tuddee ti ngeer. Donc c'est des noonu la ñuy def, parce que li muy wax ak li muy def, dafa am ñoo xamante ni ñoo sàngoo deru bëy, deru bukki, xaw ma nu ñu ko tuddee.
Yow xam nga kon ñu nekk ci ginnaaw.
Non, xam naa Mais ñoom de deru may tudd tur.
mu attaqué la, kan ak kan la.
Mais ñoom bu ñu wóoloo seen bopp rek, waruñu dem di dicter naan lii la wala laa. Nañu ñëw ca jumaa ja, man maa nga fa. Fa laay jullee sama waxtu juróom, fa laay jullee àjjuma ak yëpp.
Te pourtant moom lañ def meilleur chroniqueur de l'année de.
Bàyyi bàyyi waay, Sénégal, Sénégal. Non.
Moom de lañ ko nommé de.
Waa, nañ waa mën na nekk. Parce que moo nekk ci plateau yi, mooy wax. Ku mu neex nga def ko, bu la neexee tey jii nga ñëw ni man maay meilleur chroniqueur ci Sénégal 7. Parce que dañ may suivre. Na nekk meilleur, na ko sax di nekk éternellement. Soxore wuñ ko ko, yéene nañ ko ko. Mais daal li ma koy conseillé ak directeur am boobu mooy Cheikh. Nañuy bàyyi fen, fenal doomu aadama. Waaw, nañuy bàyyi ba pare nag. Man Cheikh woo na ko ñu def appel à trois. Mu ne kon su ma demee ci plateau bi dinaa weddi lii ma wax. Mais ba mu demee ca plateau ba, daf ni waaw imam, waxoon naa ni ku ma fi indi fii da nga waat. Imam waat na, nee na defu ko, avancé dem.
Ah oui.
Man maay waatal Abdou Mbow, Abdou non.
Mu ne yow waat nga ci te appel à trois bi ngeen def.
Man may waatal Abdou Nguer man. Kii Abdou Nguer? Man dama xam kuy Abdou Nguer. Dama toppatoo kuy Abdou Nguer, dama dund kuy Abdou Nguer. Na wër ci plateau yépp ne Khalifa Ndiaye dëmm la wala mu wax lu ko neex, mais sos.
Imam, dafa mel ni lim la wax daf la xaw a tuuti.
Non, sama benn kilifa dafa mos a wax ni izalatu tuumati alal xurri waajibun. Gor buñ ko tuumaalee, na dindi tuuma ya ba mu set wecc. Gis nga fi muy wax, man su ma fa deful du ma fa jël, te ku fa dem laajte danañ la wax li ma fa jëf.
Est-ce que yow it en tant que chroniqueur doo ko woo moom it mu dem ca jumaa ja?
Mais loolu jarul ma ko loolu du débat bu kii, mais jarul ma koy woo, na dem.
interroger mu dem interroger trésorier
Bu demee mu laaj trésorier ya fa nekk. Mën naa la limal. Actuellement, kuñ naan Sidi Dieng mooy trésorier bi. Ka fa jóge mu remplacer ko. Mansour Diagne la tudd.
Mansour Diagne bi mu fa jógee, su ma juumul, bëri na ay ñoo xamante ni ñoon ñaar ñooñu laa mën a tudd, parce que ñaar ñooñu man samay xarit lañ, samay wëllëre. Keneen mën nga ko tudd, mu naan lu tax nga may tudd ci plateau.
Dëgg la.
Mais boo demee cinq ou quatre trésoriers, nga laaj leen ba xam lii muy wax am na.
D'accord, am na solo, imam.
Nañ bàyyi fen yi. Dañuy wax dëgg.
Am na solo.
Li ma ci tuuse rek mooy fen yi, du leneen. Mais man lu dul Khalifa Ndiaye ëmb na, wasin na, waxal nañ ma ko.
Ay waay, imam.
Mais le chien aboie, la caravane passe.
Suñu imam nga nag, waruñu laa wax.
Non, amul benn problème. Seen kër gii am na ku fi toog sosal ma, fenal ma fen yu rëy.
Ah oui.
Ci seen biir kër gii Sénégal 7, maa ngi États-Unis di ko suivre.
Invité la woon fii.
Invité la woon fii, te après bi émission bi jeexee, woo naa ko. Woo ki nga xamante ni moo géré woon mbir mu expliqué ko. Mais dara ba léegi. Mais yooyu da nga koy comprendre, xam ni.
Imam, réew mi ñëpp la ñuy waxal, man ak ñëpp la ñuy waxal.
Ku simbu tooy, ku dugg ci politique foog ñu waxal la. Waaye waxal ya nay nekk luy dëgg.
D'accord.
Man duma accuser doomu aadama. Wallaay nabu fa ma toog ca États-Unis, sant nañ ma benn mission boo xamante ni su ma ko defoon danaa yenu buzz Sénégal, yenu buzz monde bi. Wallaay wal xuraan Man mii.
Yow mii? Mission wala?
Mission jarul may dugg ci détail. Dama ni la sant nañ ma benn mission boo xamante ni su ma ko defoon tey danaa am buzz ci àdduna bi, waxuma laa sax danaa am buzz Sénégal. Mais xam nga lan laa leen wax?
Waaw.
Man jombale naa sama bopp di def boobu mission, xalaatuma ko sax. Te
Ay nit ay ñëw di la fay xaalis pour nga wax ci
Non, du affaire fay xaalis sax. Du affaire fay xaalis. Parce que man mission bi ki ñu ko jëmee woon ci moom, mais man def na ma loo xamante ni war na tax bu ñu ma nee kaay def mission boobu, ma profité.
Ah oui.
Oui.
Ci opposition bi.
Def na ma ko, mais dama xool ni sama ngor ak sama li may woote ci diine jombale na ma man may xëy, yow mii ma lay may salteel sa dar pour xañ la dara. Moo xalaatuma ko.
D'accord, imam.
Am na kilifa yu ma ci waxtaan, bu ñu déggee nii da nga xam ne, mais waxuma pour maire, waxuma pour dara, mais plateau yi d'accord, farak nit kenn bañu ko. Mais nañuy seet li ñu ciy wax ak sos yi ñu ciy def. Sos baaxul, fen baaxul.
Évidemment.
Fen baaxul. Ñoom ñu ngi taxaw fii ci seen dernière campagne yi, fu ñu tourné benn slogan la ñu am pour attaquer ko Ousmane Sonko. Lu ñu wax ni day fen, day fen, day fen, fenkat la, day fen, day fen, ba pare ñuy wëlbati dem ci plateau yi di Nga baal, ngeen baal ma ci wax.
Doy na waar. Merci beaucoup, imam Khalifa.
Dérangé wu ma.
Le temps mu naan ndox, ñu ñëwaat ci moom ndax actualité bi gën na sori. Et puis comme li may wax rek, fii moom Sénégal ñëpp la ñuy tuubal. Barki démb lañ ma fi tuubal que ni APR may fay pour ma attaquer Aïssatou Diop Fall. Et puis xam nga, gis nga imam, li gën a garaaw mooy nit ku ñuy yónni pour ngay wax, ku wax da nga foog ne dañ lay yónni.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Bu fekkee yow dañ lay yónni ngay wax, da ku wax da nga foog dañ kaa yónni ñuy wax. Donc loolu je pense que ni sénégalais ñooy jugé et que am na solo.
Ci lu wér la.
Dossier Farba Ngom, imam.
Waaw.
Xam naa ni moom lépp loo ma sax sa plateau bi, sama plateau bi, gis naa ko. Farba Ngom auditionné nañ ko, bàyyi ko. Ñi naan audition waruñu koon bàyyi, waroon nañ ko téye. Gis nga keroog coow li fa amoon, lacrymogène jug fa ba am ci benn, ñaar, ñett ñu fa blessé. Dossier Farba Ngom ak ni ñu dindee malaanu kiraayam, d'accord nga ci patam patam wala gaawal bi ci dossier?
Non, y a pas de patam patam.
Amul gaawal.
Franchement, boo ko comparé ak dossier yi fi daan jaar, Nabou, y a pas de patam patam. Mais dossier Ousmane Sonko, xam nga lu tax patam patam yooyu ko?
Waaw.
Moo xam ay droit,